Bu baax sëñ Mbacke Fall Daaru Xafoor, waaye sëñ Assane Baye Fall jamono ñi mi ngi nekk Touba, ñu koy ziar bu baax. Mouta Baye Fall maa ngi lay ziar, Sëriñ Baye Fall, Sëriñ Sambe maa ngi lay ziar baax a baax.
Gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek, jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Sëñ Bamba.
Ziar leen jox seen wàccuwaay rek.
Gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek, jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني
Waaye ma ne nekk rek maa ngi lay ziar leen jox seen wàccuwaay.
سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان. أخلص لربك وادعه ليثبتك.
Naa fi laa leen di tàggoo nag, di leen tegal sëñ Bay, sëñ Xaadim Gueye, sëñ Bay Sarr.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة
Ñëpp ñu doon teewlu émission bi, maa ngi leen di ziar baax a baax.
الشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم الداني الزاهد الورع المضيئة حاله بمكارم الأخلاق والإيمان. لا تنقطع عن درس شيخك مرة، واحذر من الإهمال والروغان. اذهب إليه ولو بحفظك آية، فالوصل يروي ظلة الظمآن. عقب الصلاة احفظ ثلاثة أسطر مع كل فرض لا تكن.
Nag ñu ngi leen di tegal sëñ Xaadim Gueye, sëñ Bay Sarr.
عشرة مع
Bëgg Sëñ Tuubaa rek, gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ
Kon loolu su ngeen ko déggee xam ni DJ Xasida mi ngi leen di ziar, di leen tàggu nag ba beneen yoon incha Allah.
Wóolu Sëñ Tuubaa rek.
Waaye ñu ngi nekkan Daaru Marnaan, Touba Daaru Marnaan, jege loolu penc maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru. Waaye sëñ Maam Mor Ouest Foire maa ngi lay ziar baax. Waaye sëñ Maam Mor taal bi sëñ Maam Mor Pagala ba maa ngi lay ziar baax a baax.
Jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaye Umul Xura Daaru Xudoos di leen ziar baax a baax. Waaye Caaween di leen ziar baax a baax, waa Mbàkke Bawol.
Yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek, jara am Maam Cheikh
Waaye Touba Kër Dam Fall di leen ziar baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Sëñ Tuubaa rek, gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa.
Waaye Ceen Kër Ma Jaxate Faasel Kër Xaasam ñu ngi leen di ziar baax a baax Faas.
Jara am Maam Cheikh Ibrahima
Waaye Pire Tiwaawan Cees kaay benn dëkk ñaari gaar.
Yaakaar Sëñ Tuubaa.
Waaye waa Ngayeen di leen ziar baax a baax. Waaye kër lay kër Samba Mbari jàmm. Waaye Ndureen di leen fàtte leen ziar baax baax. Waaye Daaru Faal, Daaru Faal ga ca des di leen ziar baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye Saadu Saadu ga ca des leen ziar. Waaye Daaray Ma Abdou Dia di leen ziar baax a baax.
Wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek, jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Sëñ Bamba. Bëgg Sëñ Tuubaa rek.
Waaye kër Mutu fa di leen ziar baax a baax.
Yaakaar Sëñ Tuubaa rek.
Waaye sañ jib sin di leen ziar, suñ ci demee suñ xel lay nekk ca maam Cheikh Ibrahima kan Lamp Babal Mouridina. Waaye Malick Gueye ñu ngi lay ziar baax, di leen jox sa wàccuwaay.
Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek, jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaye kër gay di leen ziar baax a baax, kër moo xarit dëkk sama maam ba Ka woon dogal tawa paas dëkkub sëñ Mor Faas sa baaxum borom léppay baax.
Sëñ Tuubaa rek. Jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Sëñ Bamba. Bëgg Sëñ Tuubaa.
Waaye duñ fàtte gol bi, gol bi kër sëñ Bay Njaay, gol bi tëgg Kewre dimar Xay Njaay yaddu.
Yaakaar Sëñ Tuubaa. Sant Sëñ Tuubaa rek. Jërëjëf Sëñ Bamba. Bëgg Sëñ Tuubaa rek, gëm Sëñ Tuubaa rek.
Xay Njaay yaddu leen ziar baax a baax di ziar.